Juliti, bokki taalibe yi kër Xaadim Rasul, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ci tedd ngay Cheikh Mahamadul Muntaxa Mbàkke, xalif général kullu murit, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Ci kilifteefu Sëriñ Ousseynou Gaye ak Sëriñ Cheikh Mara Diop, yàlla nañu fi yàgg lool te ànd ak wér. Waa daara internat Mafatihul Bichri ci njiitul Sëriñ Cheikh Badar Sey ñooy dellu am mbégte di leen yëgal ak di leen fàttali bésub Alxuraanul Karim bi ñu baaxoo di amal at mu nekk, ngir di ci sargal ak di ci tatagal ak di ci neexal xale yi nga xam ne ñoo mokkal Alxuraanul Karim ren ci daara ji. Ñu war leen a jébbal seeni shahada, di diplôme bi nga xam ni mooy firndeel seenu mokkal Alxuraanul Karim. Daañu fa sargal itam mboolem nday daara ja ci seen taxawaay bu rafet te matale lool ñeel xale yi. Bés bi la nag, ci fàttali, mi ngi war a doon alxames dëppoog le 26 janvier ci atum 2023 ci daara internat ji nekkee ci Touba Mbusoobe, ci kaw 30 bi jëm teenu Maam Cheikh, boo weesoo jumaay Seexaw gi ba weesu daral gi fi tolloo ak tableau njenne. Ñu ni programme ba ci bis ba daañu ko door 9h ci suba, bokk na ci dalal gan ñi ak way juru donga yi. 9h30 ñu dalal donga yi, doore ko tari Alxuraanul Karim ngir gunge ko xale yi nga xam ne ñoo fa mokkal téere borom bi. 10h30 ñu dalal xale yi mokkal Alxuraanul Karim, déglu leen ñu tari ci kanamu borom xam-xam yi ak sëriñ daara yi ak way jur yi ci ay barab yu bëri lool tafasanti ko ci Alxuraanul Karim. 13h ñu jox leen seeni saada ak seeni neexal ci teewaayu mboolem seeni way jur. Ginnaaw ba kàddu kilifa yi ak kàddu way jur yi, jeexale ko kàddu daara ji ci turu Sëriñ Cheikh Badar Sey. Ginnaaw ba ñu julli tisbaar, berndeel mbooloo mi, yeewi leen. Sëriñ Cheikh Badar Sey wax ni bésu bi la mi ngi ko yëgal mboolem njabootuk Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul gi ak mboolem seexi yoon wi ak mboolem sëriñ daara yi ak mboolem dongay daara yi ci njiitul Rabitatul Madaarisil Quran ak mboolem kuréel yi yëngu ci daara. Sëriñ Cheikh Badar Sey wax ni bés bi le mi ngi ko yëgal mboolem ay bokkam, moo xam ñi nekk ci biir réew mi kazalika bitim réew, di ko yëgal dëkkandoo yi, xarit yi, soppe yi, wëlër yi, kazalika am di jàmm yi, rawatina mboolem dong yi musa jaar ci daara ji. Ci fàttali, daara ji mi ngi nekk fii ci Touba Mbusoobe, ci 30 bu mag bi jëm teenu Maam Cheikh. Di fàttali itam ni bu nu àggee ci bés ba ak jàmm, 8h30 ci suba dana am départ ci daara ji nekke Touba Daaru Manaan ngir xale yi ak seeni wayjur ak képp ku bëgg a teew ci bile bés. Di fàttali bokk itam ni bésub Alxuraanul Karim bu mag bi, fu ngeen mën di nekk ci àddina bi di ngeen ko mën a seetaan en direct ci Rafah TV, muy bésub tari Alxuraan bi waa daara internat Mafatihul Bichri amal ci njiitul Serigne Cheikh Badar Sey ci Touba Mbusoobe. Moo war a doon alxames le 26 janvier ci atum 2023. Àndandoo di ñaan ci mbaaxuk Yàlla ak kàttanam, képp ku teew ci bés bi, Yàlla na sunu Borom faj say aajo, barkeb Cheikhul Xadim ci ngëneeli Alxuraanul Karim.